Kon ñi ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Li may tëjee nag samay kàddu, benn message la. Mooy, sérieusement parlant, en toute sérénité, maa ngi condamné bu baax yenn actes yu violent yi nga xam ne, yu violent yi nga xam ne sëñ Aliou mii def na ko ci kaw ndaw si. Ay acte la yoo xam ne moom lim ci def nga xam ne wér na ni moo ko def, loolu maa ngi koy condamné. Ndax li tax ma koy condamné mooy sama message dafa jëm foofu. Mooy yenn violence yi nga xam ne moo xam violence verbale la, moo xam violence physique la, te muy am ci néegu sëy yi, di am ci diggante, moo xam góor ñi di ko teg jigéen ñi, wala léeg-léeg sax jigéen ñi xaw ko teg góor ñi. Yàlla bu boolee góor ak jigéen, daf leen a boole pour mu jur dara. Dara jooju mu war a jur nag, dañ ko war a sàmm. Góor dañ koo jox jigéen ne ko léppam yow la war, muy li muy lekk, fi mu dëkk, li muy sol ak léppam yow la war. Même bu fekkente ne ku jigéen ki milliardaire la, yow ku góor ki ngay am journée 2000 francs, sa 2000 francs yooyu ci nga war a dundal soxna si nga xam ne milliardaire la. Góor nag bu fekkente ne def na li ko war ci jigéen, li ko war lépp, lépp laa wax, li ko war lépp, xuloo mënu faa am ci li ma jàpp, xeexoo waru faa mën a am. Bu fekkee ku jigéen ki ku correct la, ku góor ki bu defee li ko war, ku jigéen ki di ko correct, problème xuloo du ci am.
Macha Allah.
Rawatina nag ñu yegg ci ba violence bu mel nii di ci am.
Macha Allah.
Bu fekkente ne boole nañ leen, saa boo demee ba sës ba xam ne yow mii dóor doo nga ci des, bàyyil mu ñibbi ci ay mbokk.
Ah, mi ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla, ndax dóor moom suñ borom dong laa jàpp ne sax mooy ki ko sañ ci kaw doomu aadama.
Jërëjëf.
Benn loi bu permettre sax homme de loi sax mu dóor ci kaw nit amul. Waxuma la ak nag diggante ñaar ñoo xam ne ñu dencante nga am sañ-sañu dóor ci kaw keneen ki, rawatina jigéen ak li ma ci wax léegi, sacralité bi suñu borom def ci moom. Kon maa ngi koy bàyyi loo xel.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.